Gris Maldine moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo. Gris, nuyu nan la.
Waaw, fay nañ leen. Waa yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi nekkal làmb, te li ngeen di wax si làmb yëpp, macha Allah, nit ñee ngi bàyyi chaîne bi xel. Chaîne bi tamit nekk chaîne boo xam ne, macha Allah, ku ci nekk diaspora bi ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Waaw, làmb moom li ñu ciy wax mooy dañ ciy waxaat rek, mais xëy na am na loo xam ne xam nañ ko ci bu baax, te li ñuy wax maîtriser nañ ko bu baax. Waaw, làmb moom dañ ciy wax loo xam ne maanaam tey téere Màkka la rek, kenn mënu koo dindi, te li ñuy wax maîtriser nañ ko. Waa làmb tey moom, macha Allah, mu ngi développé, mais am na loo xam ne war nañ ko defaraat si làmb, ndax boo xoolee si làmb tey li fi nekk yëpp, benn mbër yi ñu bëri am na ñoo xam ne topp ñu làmb, topp ñu mbër yi. Ñenn ñi xam nañ mbër yi, ñenn ñi xamuñu mbër yi. Maanaam làmba neex rek ñuy wax, mais man làmb moom li ma ci wax moom xam naa ko bu baax, te maîtriser naa ko, te nekkoon naa mbër, nekkoon naa ci làmb ji. Waaw, loolu laa amoon lu may nuyoo pour wan ko askan yi rek, xam naa ci li may wax bu baax.
Gris, ci say biir kàddu dégg na nga ne nekkoon nga mbër. Jamono ji ngay nekk mbër, na nga gisoon lambi démb ak lambi tey ni muy doxee?
Waaw, lambi démb moo gën a neex, parce que lambi tey dafa nekk lamb joo xam ne maanaam da ngay dem xool saytu, bu neexee nga jël, bu neexul doon jël. Lambi sëñ Modou Niang teel a teel a teel a taala, teel a yàq, teel a teel a teel a teg sur le plat la. Maanaam dañ lay jox combat tey tey nga bëre tey tey. Te léegi boo ci jox lamb léegi, suba ba ngoon day dem wëri naan day xool yi ndaxam baax na ak baaxul. Te loolu lu koy yàq ci lamb tamit, loolu bokk na ci lamb. Buñ koy wax maanaam mooy nawetaan. Nawetaan moom boo waree nekk ci pour wane sa bopp, da ngay ñëw nga dëggal sa bopp, nga wane sa bopp. Mais léegi làmb da ngay jox mbër léegi avance, mu naan la xaaral ma xooli ko baax na ak baaxul. Mais ñun suñuy làmb moom tey lañ lay jox avance ne la ginnaaw suba mooy làmb ji nga dem bëre ji, te loolu mooy yoon.
Dama gis mbër yi léegi koo ci jox avance mu ne la kan nga may jox, nga ne ko diw, mu ne la envoyé ma photom. Est-ce que yéen seen jamono daan ngeen def loolu?
Non, loolu amul woon. Buñ la joxee adversaire bi mu nekkoon 4 mètres la wala 5 mètres la sax, da ngay bëre ak moom, parce que sa jom ak sa njàmbaar. Ndax mbër moom buñ demee bay taamu mbër naan utal ma diw, kooku nekkul mbër. Day bëri nii pour nit ñi xam ko rek, mais mbër dëgg da ngay nekk mbër di foo fekk foo dem fekk ñu ne fii mbapat dafa am, nga dem bindu ji ci poids lourd. Amul poids léger, benn poids lourd moo amoon, da ngay dem bëre ji. Man maître combat bi ma demoon, combat yi ñu bëri fii yëpp, am na boo xam ne ñu ngi ko bëree Wakaam. Man nag maak Tafatine bokk nañ benn journée muy bëri nii mbapat. Billaay walaay taalaay, lamb jooju kii moo finalu Ndiaye Malick ak Omar Mouma ak kii Tafatine ñoo bëri, ñoo finalu si tournoi boobu noonu. Li may wax ni ñu bëri fekkee nañ ko, te boobu noonu ak léegi bokkul. Te booy fi ne koo ci jox lamb ne ko kaay bëre, danaan la day dem xool ndax am lamb ji baax na wala baaxul. Te loolu noonu yàq la, parce que tey mënoo entraîner un mois wala 3 mois wala 4 mois, ñu jox la combat, ngay dem naan ki may bëreel nu mu tolloog, fan ikiri la nekk ak ñaata combat la am, di xel ñaar. Loolu bokkul ci sport. Sport da ngay bëre tey nga wane sa bopp.
Mais loolu ngeen doon def, est-ce que du risque ñu jekki rek jox la avance ne la yàgg diw, xamoo diw, mosoo ko gis, dem jël avance bi? Loolu est-ce que wóoroon na?
Loolu bëri na si làmb, parce que écurie bu ñu nekkee lu mat 100 litres wala ñu mat 400 litres, donc ku ci nekk da nga nekk ci gox boo xam ne moom ngay représenté ne mbër nga, da ngaa war a wane sa bopp. Waroo toog saison nga bañ a def, nga def année blanche. Loolu kon taxul nga nekk mbër. Mbër da ngay bëre, nit ñu xam la, nga compétir, nit ñi xam ne kii def na palmarès bi ak lii. Mais yow bu ñu la joxee combat ngay dem naan kii ban écurie la bokk ak fu mu nekk, di ragal, loolu ja ne ko mbër jaboo nga bàyyi li ngay def.
Kon xale yi nga xam ne léegi ñoo nekk ci arène bi, boo leen doon digal, boo leen doon conseillé tey, lan nga leen di wax?
Li ma leen di conseillé mooy loo gis àdduna temps la. Fii ay Youssou Ndour ñoo fi nekkoon, te ñoom Youssou Ndour amoon na yeneen at am ñu fi fekkoon. Kon tey liñ ñi nga xam ne ñoo nekk révélation bu bees bi, ñoom ñooy bëree di wane seen bopp. Ay ñoom Balla Gaye ñii nga gis nii, li ñu am dañ koo liggéey. Balla Gaye maa ngi, je me rappelle très bien, Mbapatu Mbay Sambu da daan tëdd, père Balla Gaye ndem si Yàlla si yee ko, mu ñëw bëree daan ñëwaat. Te loolu noonu li ko ko may nekkul loo xam ne dañ ko ko utal tur ba mu toll fii mu toll, daf ko ñafe ci addunaam moo tax mu am ko.
Mais jamono ji léegi dama gis xale yi dañuy teel a ñor di champion. Da ngay gis ku bëre benn combat, ñaar, daan, yaakaar ne àgg na.
Ñooñu du ñu ay mbër. Ñooñu maanaam dañuy bëre pour ni gars yi xam leen nii rek, mais mbër dëgg-dëgg day am palmarès. Mën nga ne maa daan diw, maa daan diw, maa daan diw, te diw te kenn du de lii ne loolu amul. Mais tey ngay bëre benn combat, ñaari combat, dem uti benn yaaw jaal wala nga dem uti keneen. Xam nga loolu du làmb. Làmb da ngay bëre di teg lu métti, di jaar parcours bu métti boo xam ne foo ko nettali mooy loolu. Man fii ñi ma fi jaar, écurie yi ma fi, écurie bi ma nekk jaar fi ay Malal Ndiaye, may wax Malal Ndiaye mi nekkoon fii, ay ñoom Mam Bala, ay ñoom Ron, ay ñoom Xaadim Salam, mbër yooyu noonu ma leen wax noonu, écurie Géejawaay fi ay ñoom ay boo yoo xam ne maanaam tey làmb gisu leen sax, mais ñooñu noonu dañoo tarbiyu làmb.
Te néew ñu nekk jékki-jékki rek ne dañoo bëgg a nekk mbër te kenn xamu leen. Làmbu amul sa maam mbër la, amul sa papa mbër la. Li nga doon boo ko jéemul doon ko, kenn mënu laa gunge nga doon ko.
Mais ñooñu nga fi lim léegi, lan moo tax nit ñi xamuñu leen? Jamono jooju promoteurs yi ñoo bëriwul woon wala lan la?
Waaw, xam nga léegi promoteurs yi, bu njëkkoon promoteurs yi dañuy cité ay mbër yu siiw ñu bëre, ñu bëre loo leen. Léegi promoteurs yi dañuy xool mbër yi nga xam ne maanaam tey yàgg nañ ci écurie bi wala maanaam tey am nañ coow ci ay mbooloo rek ñu tëgg leen. Mais mbër bi nga xam ne mbër ba tax ñu naan mbër la, day dem nawetaani ji, dem nekk ci dem ci école de lutte, mu ñëw ci école de lutte, bu ñu nee mbapat am na fii, mu bindu bëre ci luur bi, xam nga, wane ci boppam ba jël tournoi bi, ñëpp xam ne kii moo jël tournoi bi, ñu doog a xam ne kii am mbërëm lu mu combat bu mu bëgg dañ ko jox mu bëri ko. Mais mbëri léegi mënoo xam ñii mbër lañ, benn combat ngay bëre wala ñaar di cité beneen mbër boo xam ne leer na la leeru Yàlla ni yow kii, ñii amateurs yi dem si làmb ji sax xam nañ kii arbitre da ko fi bàyyi, loolu du làmb.
Waaw mbokk yi, jërë ngeen jëf, dégg ngeen Gris li mu wax ci làmb. Gris nag, ñu jëm ci bis bi nga xam ne le 7 août, diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Seen combat ñoom ñaar bëre woon nañ fi. Gis nañ ni mu demee. Ñu war a bëre ñoom ñaar la 7. Combat boobu tey, Gris Bordeaux lan moo ci nekk arrangement am, lan la war a indil Balla Gaye keroog la 7?
Waa Gris Bordeaux moom ci benn côté am na loo xam ne neexuñu ci moom, parce que Gris Bordeaux toog na 3 ans bëriwul. Bu dee compétir, Balla Gaye moo ko gën a compétir, moo ko gën a liir actuellement combat, ndax Balla Gaye bu dul dara ndax jóge na ci làmbu. Mais Gris Bordeaux kañ la gëj a bëre? Mais Gris Bordeaux tey gëj 2018 la gëj a bëre, kon kooku perte na ay repère. Làmb ji daal gis naa ci faay boo xam ne ci moom, boo xam ne su moytuwul quand ci Gris Bordeaux, ci Balla Gaye lim ko lim stratégie bi mu teg ak moom, non dina ci am lu ko juumte quoi.
Mais seetaan nga Gris Bordeaux open press am démb, li mu wane, état bi mu indi, noo ko gisee?
Waaw, xam nga nekk mbër mu mag, pare combat yomb na, nga daj ci ay coono yomb na, mais nga dëggal sa bopp biir jouru géew ba moo jafe. Parce que boo xoolee mbër yi mag yi, ñenn ñi kenn rek laa ci gis koo xam ne bu ñëwee ci làmb day dëggal boppam. Balla Gaye lépp lu ko daan ci làmbam ah du yaafuusam, parce que moom la seul mbër moo xam ne moom toujours boo taxawee ci kanamam kut ko kut, moom da lay chaque jour li nga xam ne moom la entraîné moom lay ñëw pour tari ko kut ko kut. Mais dafa am foo xam ne soo jugee si làmb du njàmbaarte ngay wane, da ngay am stratégie booy meebee, ndax looy gis ci àdduna rek mënoo def ko nii immédiatement rek mu confirmé. Day am nooy naxtaan ak adversaire bi ba jàpp ko. Gris Bordeaux làmb ji dàqul bëre Balla Gaye, xeex rek la ci mën a la mën a indi teg Balla Gaye, te dàqul xeex Balla Gaye. Pied bi muy xeex moom, buy xeex day dugg day rocceeku, te Balla Gaye moo ko suti cër, te xam naa ne buñ dalantee jàppantee, ah bu jëlee coup sawaay dana daanu de.
Mais ñëpp dañoo jël favori xeex bi jox ko Gris Bordeaux.
Bu jëlee coup Balla Gaye dina daanu, parce que li mu jàpp ne moo mën Balla Gaye ci xeex bi nax na boppam ci combat bi, parce que combat bii nii Balla Gaye ko gën a bëri, moo ko gën a pare ci tous les plans ci combat bi li ma gis.
Mais xeex bi ñëpp dañoo jël Gris Bordeaux ne mooy favori.
Non, faraluma Balla Gaye, ñoom ñaar ñëpp kenn mooy ma ci 100 francs, kenn mooy ma ci fukki dërëm, kenn ku nekk. Non, joxu kenn ku nekk xaw ma sax sa buntu kër nu mel. Barki yonent bi, barki alxuraanu karim. Gris Bordeaux athlète la, day entraîné, day bëre, mais combat bi xeex la ci préparé ci diggante mook Balla Gaye, te Balla Gaye xamul ni moom boo ko woowee ci xeex yow tamit yaa ngi koy woo ci guuxum soow. Waaye man su may digal Balla Gaye lu muy xeex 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 na jàpp Gris Bordeaux ba pare, parce que Gris Bordeaux buy xeex day génn, buy dugg buy song day génn. Moom leen rek la mën a am sens ci combat bi, mu daw di juwaloog Balla Gaye rëpp rocceeku, Balla Gaye ñëw fekk si ko. Mais bu taxawee taxaw ñu jàppante, bu ko Balla Gaye pompé ñaari coup mu wàcc. Non, bokkuñu, bëre yi bokkul. Balla Gaye li mu wane ci làmb ji ñun teg seen bët, Gris Bordeaux wane ko ci combat am.
Mais dañoo seetaan ñoom ñaar seen combat bu njëkk ni mu demee. Dañoo bëre ba temps bi jeex. Ay points la ko Balla Gaye mujj daanee. Est-ce foofu bëre mën bëre Balla Gaye bi ngay wax boobu fan la nekk?
Waaw, mën bëre Balla Gaye boobu ngay wax nekkul làmb chaque jour rek da ngay nekk attaquant ci adversaire bi. Adversaire dafa am adversaire bu nekk nooy bëreeg moom. Dafa am adversaire boo xam ne bii da ngay diib, am adversaire bi da rapidité da nga koy dem jëli ji. Mais combat bii ñu bëree woon bii passé ak bokkul ak bii, parce que làmb parce que waaw, li ma koy digal mooy làmb ji mu wàcc, xam na ni moom Sénégal ñi nga xam ne ni ñëpp xam nañ ni Balla Gaye, ñii ngi naan mën na ko, ñii naan mënu ko, mais moom mi nga xam ne mooy athlète daj coono, xam yàgg ko daj coono, xam na ni moom coono sport li ko jig mooy ndam dong moo ko jig. Combat bi su ma ko doon indi dama naan ko combat bi bul yàkkamti dara. Gris yàgg-yàgg li muy wax gëmu ko, xeex bi la lay woo, te boo leen dalantee boo ko jàppee làmb ju yomb lay doon. Mais man su may digal Gris Bordeaux mooy maanaam combat bi bu jàppee ne moo mën Balla Gaye muy nax boppam. Waaw, na tey ci combat bi, parce que li mu yaakaar ne moom instant bi xeex moo jeexal combat bi, loolu mën na ko bañ a jeexal. Làmb ji ci bëre lay jeexee. Non, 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 buñ jàppantee mën nañu wure ci kaw xeex, mais après ci bëre lay jeexee.
Kon yow xeex.
Non, ñi ñuy wax li ñuy wax xamuñu ko.
Xoola buñ dof dof loolu laa lay wax, làmb ji benn cong lay doon mu jeex tàkk.
Seen combat bu njëkk bi, xeex bu bëri boobu, kon yow yaakaaroo ko ci seen combat bi?
Déedéet, combat bi dañuy naxante. Combat bi, déggoo li ma la wax, li ñuy wax signature bi duñ ko jëfee. Adversaire arbitre leen fi bàyyi. Ku ci nekk bu arbitre ne far wàccee sa loxo, sa mënin nga jéem ko def. Ku ci deful sa mënin, boo génnul sa mënin, sa adversaire, sa morom bu la njëkkee sa mënin nga daanu.
Mais état wu Balla Gaye, noo ko gisee?
Waaw, Balla Gaye moom mooy li ma la wax rek. Xam nga tey nit ñi Sénégal li ñuy comparé mooy Balla Gaye dafa bëri Yékini pour yokk poids am pour daan adversaire bi, parce que mënuñu la boole ak yaawu jaal nga dem indi état boo xam ne leer na la leeru Yàlla, bu la yaawu jaal jàppee làmb jeex. Mais moom li tax mu yokkoon combat yaramam ci combat boobu noonu mooy toujours dafa bëggoon wane ni Sénégal yi kii nekkul bëre moo koy daan, faaw nga am masse doo koy mën a bousculer. Mais combat boobu loolu kese la. Mais Balla Gaye xale la, Balla Gaye tolloo fu muy yàqee yaramam wala muy jël loo xam ne mën a noonu. Balla Gaye xale la, bu entraîné day da ciy nekk. Mais tey nit ñi ñoo comprendre wul, parce que ñoom buñ la gisee nga daanu ci benn combat, ñaar ci combat rek, dañ lay am fuñ la dëkkal. Balla Gaye xale la, maanaam bi muy dugg ci làmb tey, li mu def ci làmb def ko ci mbapat.
Ñu déglu ko keroog ci open press am ni mu waxee. Mu ne bu ma paree ci Gris Bordeaux, mbër dootuma yëpp.
Waaw, maanaam nit ku nekk ni nga waxee noonu ngay jëfee. Bu fekkee ni nga waxee noonu ngay jëfee, Sénégal dinañ la bàyyi, parce que bu ñu fekkee ni li nga wax jëfee woo ko, Sénégal jour boobu la ñuy suur ci yow. Ñun Sénégal lañ dëkk, toujours li ngay wax na nga koy jëfee. Balla Gaye lépp combat am lu mu la mësoon wax na la dinaa la def nii adversaire bi, def na ko mbërëm. Tapha Tine noonu la ko defoon, def na ko ko. Kon moom Gris Bordeaux mi wax ne moo dàq xeex Balla Gaye, ah man gisuma sens boobu noonu de.
Mais Balla Gaye.
Waaw, état bi baax na trop, macha Allah, ku dee ak sa bàmmeel, parce que écurie bi mu nekk écurie bu mag la. Te waa Fass tamit cuune wuñ tamit di indi mbër womat ko ba ci biir géew bi muy sumee ko, ngay sikki saaka ne kii indiwul dara.
Mais Gris Bordeaux mu bàyyi Moustapha Gueye nekkul faay loo xam te ni ci combat capital bi muy bëree.
Waa, loolu tamit dina def faay, parce que Tafa Gueye ku nekk xam na ni champion bu mag la, yor écurie bu mag, jëlee ko ci magam, xam nga, ba pare formé fa ay boy yoo xam ne ñu mel ni ñoom Serigne Ndiaye, xam nga, ay mbër yu mag yoo xam ne maanaam tey révélation lañ ci boy yi. Kon Gris Bordeaux su bàyyee écurie boobu dem biir écurie boppam, loolu donc dina am tuuti sikki saaka ci ay adversaire ci combat am quoi.
Dina am sikki sàkka ci combat am, dina am sikki sàkka. Parce que Tafa Gueye dañoo ne mënut di préparer Modou Lo. Ba pare Gris Bordeaux am combat mu koy jege. Defe naa Gris Bordeaux looloo tax mu écarté ko.
Waaw, loolu yëpp mën na bañ a nekk, parce que moom bu wóoluwul Tafa Gueye ba heure bi dootu ko mës a wóolu si àddunaam, parce que bu dul benn guddil na ko, bëccëgal na ko, te ñoom xamante nañ ku nekk lekk nga sa avance morom, ku ci nekk lekk nga sa reliquat morom, ku ci nekk jëflante nga sa morom loo xam ne yow Yàlla suñu borom rek xam na, n'est-ce pas? Kon loolu noonu du wax ji. Wax ji daal mooy ñoom écurie boo nekk ba am fa ay millions, même buñ la fa doon daan 10 jël sax, da nga faa war a toog, waaw.
Yow kon Gris Bordeaux, boo sañoon, boo ko doon digal digganteem ak Tafa Gueye tey, lan nga ko ciy wax?
Waaw, mu mel ni cere soow rek, parce que lamb day passé, lépp loo gis dañ koy nettaliwaat. Tey ñaanu ma ko Yàlla, bu ko ba Tafa Gueye fekkoon ci safaan da ko ciy fekk si, bu ko fekkoon ci bànneex da ko ciy fekk si. Kon li ko doon gën a neex mooy mu ëmb ko moom mu ñëw, parce que lambu dëgg la, wàllum teen la, lu mu métti métti bu budeel yi jeexee moom Gris Bordeaux moom ak ay mbokam ñoo koy gën a jege. Mais bu desee lu dul arbitre wooloon, moom ak adversaire am ñooy nekk ci géew bi. Kon moom lépp lu muy def na ko xalaat ne lambu après day jeex.
Dañoo gis Kati Diop ñëw renforcer écurie Fass. Yaakaar naa léegi écurie Fass ak écurie Ndakaaru benn la. Kati Diop indi woon Yékini, Balla Gaye daan ko. La set mu fas yéene indi Balla Gaye, mu fas yéene indi Gris Bordeaux. Loolu noonu est-ce que du def dara ci Balla Gaye?
Waaw, dina nekk tuuti ci loo xam ne dina yokk jom Balla Gaye, parce que loolu combat la boo xam ne Balla Gaye bu séenee Amadou Kati Diop, dina xam ne ni moom lamb ji nii ba muy bëreeg Yékini moom lay répété waat ci diggante mag moom. Parce que
dama dégg jaw ne ko yaa indi woon Yékini ma daan ko. Yaa indiwaat Gris Bordeaux ma daan ko.
Waaw, parce que nit ki ne moom li ma la wax rek, bu indee Amadou Kati Diop dina yokk jom ci Balla Gaye combat bi muy bëree ci diggante moom mu mel ni moom Yékini waat. Parce que loolu lay Balla Gaye di def ci bopp bi, ndax diggante boobu noonu Sénégal gépp xamoon nañ ni Amadou Kati Diop ak meloon ak Gris Bordeaux ni meloon ak Yékini. Kon moom su ñëwaatee ci écurie bi formé ay boy, loolu ñëpp nangul nañ ko ko, parce que champion bu mag la, war na mën a ñëw ëmb xale yi sax pour wan leen, parce que lambu képp ku ci bokk rek ci njabootu lambu nga bokk. Waaye Gris Bordeaux moom li mu jàpp ne moo mën Balla Gaye, mu ngi nax boppam de. Man joxuma 100 francs Balla Gaye, ci média laay waxe, Balla Gaye mooy ma 100 francs, barki yonentu bi xaw ma kër Balla Gaye, barki axuraan. Mais lamb ji moom li mu ci foog moom ci bu jeexee ci xeex pare na ci làmb, mais buñ jàppantee Balla Gaye daan ko jël bu gaaw.
Mën nañ ne kuy favori?
Balla Gaye mooy favori. Balla Gaye adversaire yi mu bëre Gris Bordeaux bërewu ko. Ku dee ak sa bàmmeel, nañ waxante dëgg Yàlla la Yàlla bu ñuy wax tamit dañuy waxtaan te Yàlla tax. Balla Gaye takkusaan yi mu am ci biir géew, Gris Bordeaux amu ko sax, dajul sax coono boobu noonu.
Mais combat bi seen diggante ñoom, est-ce que mën nañ ci xaar combat bu neex, bu tàng jër, xeex bi bari?
Waaw, li may wax Sénégal, nit ñi bàyyi ko xel rek. Bu kenn nax kenn, ku ci nekk sa 20 yi nga yor wala sa 100 bi nga yor wala sa 1000 2000 yi nga yor pour jëndee ko billet, demal nga dem seetaani làmb. Làmb ju neex lay doon, làmb ju ñuy toogaat di fàttaliku waat beneen làmb yi fi jaaroon ne bii moo dàq ba woon. Làmb ju neex lay doon, làmb ji nii xoolal lu ci nit foog rek mu ngi ci biir man.
2 minutes yi Balla Gaye wax kon xanaa du dëgg ci moom li muy xaar Gris Bordeaux.
Ah, ku waaj ba bis nga taxaw nga ne la 2 minutes laa la may, nga ñëw taxaw dëggoo loolu, Sénégal génn ci yow.
Mais Gris Bordeaux dana ko dama bëgg ñu cons combat bi ba pare door a bëre.
Waaw, loolu yëpp stratégie la rek. Jën kenn du ko jàpp meebu kase. Jën moom kenn jàpp ko meebu kase. Bu la neexee nga ne ko nañ ko cons, te loolu du doon dëgg ci moom. Su gisee buntu bu nooy nepp bërit song, da koy daw song. Bu nee bërit xeex ak moom, day xeex ak moom. Mais lamb ji ñoom ñaar ñëpp dañuy dam yee, mais ku ci nekk sa ndama ngi sa biir poos. Mais li ma la mën a waatal ba waatal ni, ah, yoruma lam de, mais li ma gis Balla Gaye préparé, ndamam moo gën a xeeñ samay gis-gis daal.
Ah, sa waay Gris Maldine mi daal am na yaakaar ci Balla Gaye.
Waaw.
Lan ngay wax gars yi ci combat boobu, lu ñu ci mën a xaar?
Waaw, li ñu ci mën a xaar mooy amateur bu nga xam ne képp koo xam ne lamb soxal na la rek te ngay dox lamb te mu lamb tax nga jëm nga bëgg lamb te lamb di nga xam ne yow lamb rek la ñor. Bis boobu xoolal, bu ci yàkkamti dara, demal ba esat nga ñëw toog di ko seetaan. Bis boobu di nga ree ba sonn, bilaahi di nga gis jël bu extraordinaire, jël bu ñëpp yaakaarul ci àdduna.
Waaw mbokk yi, gis ngeen Gris Maldine moom lañ toogal nii muy décortiquer combat bi nga xam ne moo war a am la set diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaanal Sénégal jàmm rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ne àdduna bi ñëpp jàmm, di ñaanal tamit jour ji boobu Yàlla suñu borom def jàmm, ñëpp fekkee ko tal ko, xam nga que le meilleur gagne.
Jaajëf. Waaw, gis ngeen mbokk yi, jërë ngeen.